Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati fan yi passé, gis nañ ci réseaux sociaux yi ñu ne mairie bu Touba génne na 19 millions def ko ay fourniture ngir jàppale école yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu di ko kañ, ma ne baax na de, ndax barab yi ñuy tàggatee ndaw ñi, lépp lu ñu ci def rek jaadu na. Waaye li ma jaaxal mooy nan la ñu mën a jëlee 19 millions def ko ay fourniture ne dañuy jàppale école yi ci dëkk bi, dërëm duggul ci école Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. École bu am lu ëpp 50 at, li mu génn ci ay cadre kenn xamul nu mu toll, la fay jàngee ci ay dongo kenn xamul nu mu toll. Ñuy séddale ay koppar yu jëm ci école yi ci dëkk bu sell bi, dërëm duggul ci école Serigne Cheikh Gaynde Fatma, dërëm demul ci Institut Al Azhar. Ay junniy dongo yu góor ak yu jigéen di fa jàngee, seeni résultat gën ci région bi, seeni résultat gën ci réew mi, seeni dongo bokk ci dongo yi gën a xarañ ci réew mi. Ay junniy dongo di xëy ci Ndaam ak ci yeneen institut Al Azhar yi ci biir Touba. Ba tey université juddu fa, bokk ci 20 université ak juróom-ñett yi gën a xarañ ci réew mi. Nan lañu mën a séddalee 19 millions ne dañuy jàppale école yi, dërëm dugul ci institut Al Azhar, dërëm dugul ci école Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma? Ana lu waral beddi gi? Lu xew? Damay laaj rek, ku xam wax ma, ndax dañu leen a fàtte am dañu cee bokkul? Yan école lañ jox 19 millions yi? Lu tax ñu bedd ñaari barab yi di cosaan ci dëkk bi, jiitu ci dëkk bi, njabootug Serigne Touba samp ko, te naka jekk at mu jot nii lay demee? Mairie bi waroon a taxaw at mu jot mu sargal école yi gën a xarañ ci dëkk bi. Mairie bi waroon a taxaw at mu jot mu sargal dongo yi gën a xarañ ci dëkk bi. Mairie bi waroon a taxawal journée de l'excellence. Nan la mën a séddale 19 millions def ko ay fourniture, beddi école Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, beddi institut Al Azhar? Xanaa da ngeen a fàtte ne keroog ba leen Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, di yàpp daf leen ne dëkk bi dëkkub daara, ay dongoo fi nekk. Lii de bu xewoon Ndakaaru du ma jaaxal, bu xewoon Kawlax du ma jaaxal, bu xewee Mbàkke du ma jaaxal, ndax la fal ñee falul ñii. Dëkkub diine la, ay kilifa diine leen tànn, dénk leen dëkk bi, ngeen jël ay koppar war a taxawu ñëpp, beddi ci ñi nga xam ne seenum njàng laltaay la mooy diina. Lu xew? Ñooñ daara nee nañu ndax da ngeen leen a fàtte am dañu cee bokkul? Ah kay, ci sart bokk moomeel yi warteef la ci mairie yi ñu jàppale daara yi. Ana lu ngeen def ci daara ji? Ana fan ngeen féete daara? Moo ne ndam lu ngeen am, école yi ngeen bedd ak daara ji ñoo leen ko indil, ndax dañ koo yeyoowul? Donte ci fonds de dotation la koppar yi jógee, état du Sénégal di ko jàppalee mairie yi. Waaw, lu tax génnewu leen yeneen koppar ngir jàppale daara te ñu gàcc ko ci seenu loos? Lu waral lii? Damay laaj rek mbokk yi, ku xam wax ma, te ñi xam te amug ràññee nañuy tontu tey leeral askan wi. Koppar yu néew yi nga xam ne moom la ñuy dajale fii ci dëkk bu sell bii, nga xam ne matewul dara, ba bu ñu dajalee 19 millions di ko jàppalee école yi, beddi ci daara, beddi ci école yi nga xam ne cosaan lañ ci dëkk bi, njabootug Serigne Touba samp ko fi, di fay nit 250 000 ngir muy tontu, dajalewaat ñeneen di leen fay bu weer wi dee ngir ñuy tontu ci koppar yu néew yi ñuy dajale ci biir dëkk bii. Ay waay ndaw Samba, lii de jar naa fay ñiy wax ngir ngay tontu. Ana ñi yore communication mairie bi? Ana budget communication mairie bi? Lu xew mbokk yi? Damay laaj rek, ku xam wax.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.